Nag lu mu ci mënti doon, wàññeeku bi tamit mën na am loo xamante ne ko joué.
Du joué dara. Gis nga, man war yaa man bu ma sañoon, xoolal, élection locale dañ koy def weer bii di ñëw.
Ah.
Ba pare tasaale assemblée, boole ñaari élection yi. Xam nga tey président moo xam ne day tas assemblée bi mois de décembre, donc le 2 daf koy tas. Bëgg-bëggam mooy couplé ñaari élection yi, mais aussi juridiquement pour l'instant mënul nekk. Parce que li tax mënul nekk mooy donc mandat maire yi, ñenn rek ñoo ko mën a yokk, muy Assemblée nationale. Loi, projet de loi spécial lay doon. Conseil constitutionnel mënu ko, président aussi mënul jël par décret def ko. Gis nga li ma la wax sànq ne la même si que les coordinateurs ñoom ñëpp bu ñu booloo woon bàyyi Pastef dem fekk ci Diomaye, la coordination reste Ousmane Sonko. Li maanaam lii moo ci am la preuve. Foo dégg ñu ne la coordinateur bi dem na wala secrétaire général bi dem na, lan moo siy topp? Da nga gis communiqué boo xam ne Pastef boobu génne nañ ko pour wax ne ki dem nii remplacer nañ ko keneen.
Maanaam ki ci bopp bi mooy dem, mais militant yi dañuy toog.
Non, bien sûr, maanaam ñiy dem mënuñu yóbbaale ñaari nit. Moo tax sànq ki ma doon wax naan la dafa nekk chargé de mission à la présidence, nekkoon coordonnateur, te démissionné, te dem di wax ak koo xamante ni nii xam naa ko. Pour ñëw pour mu ànd ak ñoom dem si Diomaye, ba pare di ko rassurer que ne ko le président Diomaye moo leen dig que ne ñi ñu àndal ñëw, soit dinañ leen jox poste wala ñu wutal leen ay marché.
Neexali.
Mais bien sûr. Parce que actuellement loolu moo nekk di am, moo tax ñoom ñu ngi def le tout pour ku nekk fa nga xam ne fa nga jógee nga fexe xëcc ay nit, donc yóbbaale leen. Parce que kenn du bëgg a demee rek dem yow kese ak sa jëmm, da boobaa day ñàkk xorom. Mais li ngay bëgg mooy boo demee nga am ñoo àndal, nga am ñoo xam ne da nga leen di convaincre ñu ñëw ànd ak yow si dem boobu nga xam ne dem nga ko.
Mais dëkk bi dafa dëgër de.
Mais non, xam nga dëkk ba loolu da gis nga, damay wax benn affaire. Ñun tey jii, man bay naa gëy, donc yarga Maam Paate, ñeneen ak ñeneen. Ñun dañu bokkoon si ñi nga xamante ni nii dañu def la prison, dañu dem kaso. Dañu dem kaso. Man biñ may door a jàpp, sama première garde à vue bi nga xam ne am naa ko si combat bi, Yàlla wallahi al asim.
Rawal.
Xaw ma woon kan mooy Ousmane Sonko. Xaw ma Ousmane Sonko.
Yàgg nga ko wax.
Xaw ma ko, maanaam sama première garde à vue bi ñu may jàpp ndax xeex, xaw ma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, xam nga laa ko xam si xeexu APE. APE bi nga xam doon nañ ko xeex, mooy APE, mooy ay kii yoo xamante ni nii Sénégal daf ko signé woon entre moom ak Union européenne. Muy convention yooyu nga xam ne signé woon nañu ko. Si laa xam Ousmane Sonko parce que si la njëkk a ñëw, donc ma gis ko foofu noonu mu toog. Tey jii ne ñun dañu def la prison. Tey jii bu fekkee ne dund gu metti dañ si nekk di ko dund. Tey jii ne li nga xam ne loolu la ñu bëggoon amuñu ko. Ñun ñoo gën a soxla ay privilèges. Ñoo gën a soxla nekk si naataange, nekk si voilà, dund gu ñoñ. Mais dafa am loo xamante ni d'abord moom mooy Sénégal. Sénégal boobu noonu ñun ñëpp daf ñu féete kaw, te ñun ñëpp dañu war a fexe ba bala ñuy xool suñu ay propre intérêt, d'abord ñu jiital intérêt Sénégal. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, li muy xëccee nit ñi di leen woo nii, lii xoolal si 2 at la day jeex. Wallahi asim, Bassirou Diomaye Faye 2029 du am deuxième mandat.
Foo ko teg?
Du ko am. Loolu dama ko gëm, lu ma gëm la. Bassirou Diomaye Faye 2029, 2029, incha Allahu rabbi, Bassirou Diomaye Faye dootul nekkati président de la République bu Sénégal, te dootu fi yorati benn poste ndombal tànk.
Bii mooy daa sañ sànn tàccam.
Te xoolal, te gis nga ñiy dem nii mu leen di xëcc ñuy dem si ñoom, 2029 bu wàccee, maa la ko wax fii, xam nga dama wax naan bu wàccee ma dem njaga ñaaw ma bay. Bassirou Diomaye Faye 2029 bu wàccee day génn réew mi, du fi toog te day daw.
Defagu lu tax muy war a daw dem.
Ah mais li mu commencé def nii, da nga naan defagu ko, mais li mu commencé def nii mu yow li may wax rek, biñ ñëwee 2024 dañu ne réew mi si ay tir dañ ko fekk si quatrième sous-sol la ñu wax, fa lañ ko fekk. Par rapport ak dette cachée bi, par rapport ak donc situation économique, par rapport ak li nga xam ne am na. Mais ak Bassirou Diomaye Faye, doxalin bi muy doxal nii, nga gis SNHLM la fa xew, la xew feneen ak feneen, te lii commencement kese la nag. Lii début bi la de, lii xew nii début bi la, mooy xew si mbooleem direction yi nga xam ne mi ngi fii. Parce que actuellement li ñu bëgg mooy désonkoriser li nga xam ne moom mooy l'administration sénégalaise. Actuellement si yoon boobu la ñu jël. Te yoon boobu nag, quatrième sous-sol bi ñu fekkoon réew mi 2024, bu ñu Yàlla dimbalewul, Bassirou Diomaye Faye moom 2029 réew mi si tunnel yi la koy bàyyi.
Mais si loi bi nga xamante ne nañ ko ku xas ba nekk président de la République dootul génn ci réew mi, je pense que loolu bu ñu ko tegee boobaa du mën a génn.
La lan? Ana loi ba?
Ma ne bu ñu ko tegee du mën a génn.
Ana loi ba laa wax. Loi ba jàllul. Kan moo def ay pexem ba jàllul? Président moo def ay pexem ba jàllul. Mooy que ne moo dem Conseil constitutionnel, dem sukkandiku si vote bloqué, loo xam ne maanaam loo xamante ne nii Sénégal mus su assemblée, maanaam président bu Sénégal musu sukkandiku, parce que 1960 la xewoon. Ba muy xew, constitution français la, parce que boobu amaguñ constitution. Après 1963 lañ ko am. Jamono boobu amaguñ sax indépendance. Si même année boobu la Sénégal am indépendance. Mu dem foofu sukkandiku fa pour ñu rejeter li nga xam ne moom mooy loi boobu, muy révision constitution bi.
Invalide.
Tey jii nii loolu nag léegi bu fekkoon ne jàll na moom, parce que loi boobu c'est très important. Mooy bu jàlloon Sénégal, président de la République, premier ministre, CEMGA, ñooñu noonu bu ñu wàccee dañuy toog ci réew mi pendant 3 ans yoo xam ne amuñu droit ñu génn réew mi, en attendant bu fekkee dafa am lu ñu defoon ci diiran bi ñu fi nekkoon, ñu def ay enquête ci diggante. Bu fekkee ne amul lu ñu fi defoon, mën nañ leen a jox autorisation ñu génn réew mi, parce que duñ leen fi téye 3 at yëpp ne leen amu leen droit génn. Mais loi boobu noonu la tey Bassirou Diomaye Faye moo def ay pexeem ba jàllul.
Kon ça veut dire que ne am na.
Ah waaw, loi boobu noonu aussi dafa laale ak déclaration de patrimoine bi. Ah, kuy taxaw naan man léegi man bu may dugg dinaa def déclaration de patrimoine, mais bu may génn du ma ko def. Maanaam bu may dugg nañ ma visite, mais bu may génn kenn du ma visite. Loolu ko kooku lan mooy ay pexeem?
Lu louche la.
Ay pexeem lan la? Ki ñëw dugg ci banque bi ne fi mu bëgg a dem mooy ci chambre forte bi la bëgg a dem. Chambre forte bi xam nañ la fa nekk. Mu ne léegi bu may génn moom, bu ma kenn visité, bu ma kenn xool, nañ ma bàyyi rek, même bu ma yoree ay saag ak ay valise ak, nañ ma bàyyi ma dem, parce que da ngaa fas yéene sàcc, da ngaa fas yéene luubal.
Xel de nangu.
Te actuellement politique politicienne bi nga xam ne moo commencé am Sénégal, mais 2029 réew mi boo métul si tineen lañ koy fekk de. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tey mu mel ni ñi ngi tudd mbirum manipulation ak li nga xamante ne moom moo ñeel carte de membre yi nga xamante ne gis nañ ko, ñu teg ko ci benn comme genre mbalit, carte de membre Pastef bien sûr. Ñu ci bëri jàpp ne manipulation la wala loo xamante ne lu am la, comme ni ko gisee, parce que dafa jaaxal Sénégalais yi. Ñi ngi wax ñi ngi jënd ay carte de membre, di wax ay plus de 500 000 cartes de membre. Tey ñu gis ay carte de membre yu Pastef, ñu seen ko tey ci net bi, ci réseaux sociaux yi, nit ñi partagé ko largement, mu nekk loo xamante ne lu viral la. Ñu naan manipulation la wala loo xamante ne lu am la, dafa am ñu jënd ba pare sànni wala.
C'est que xam nga kii nu mu tudd, xam nga maane. Yow nañu waxante dëgg. Xam nga APR moom amuñu jom. Maa ngi nuyu Adama, maa ngi nuyu sama benn copain Adama Jaxate, Adama Jaxate bu APR. Maanaam ñoom jom zéro. Ñoom ñoo dem utiliser IA, jël seen ay image, defar ko ba mu jekk, ne gis ngeen carte membre Pastef fii si mbalit mi lañ ko fekk. Te tey carte yi boo xoolee ni ñu ko defaree, maanaam carte yépp benn côté la, maanaam ñoo bokk ñu kii ñoo nuroo. Am carte membre Pastef yi dama ko fàttee indaale parce que yor naa si benn, dafa am ñaari côté.
Double face la.
Am foo xamante ni nii pour activer sa carte physique la, mooy bi ngay gis nii. Am feneen si ginnaaw foo xamante ni nii pour def sa contribution la. Xam nga, gis nga même image bi nga gis nii, ñu defaat même image bu nuroog bi boo xam ne ay carte d'identité la. Xam nga gis nga ko. Mu ngi circulé ci internet bi.
Je pense que yónnee
Parce que booy lan lañ leen di wan foofu noonu mooy que ne li ngeen def nii ñëpp mën nañ koo def. Ba pare dafa am beneen affaire bu am. Parce que li ñuy wax nii duñu wax rek ñëw pour tontu pour tontu. Carte membre Pastef dafa am façon bu ñu koy jaayee. Mooy tey jii yow boo demee, tey jii boo bëggoon carte, doo toll fenn rek yónnee 10 000 francs ne jox leen ma 10 cartes. Déedéet. Da ngay dem yóbbaale sa carte d'identité nationale. Da ngay àgg joxe sa carte d'identité. Ñu jël enregistré ko ci kanam ak ci ginnaaw. Nga joxe sa numéro téléphone pour ñu mën la jaay carte membre. Tey jii bu fekkee dafa am ñoo xam ne da nga leen a bëgg a jëndaaleel, da ngay obligé ñu envoyé leen seen carte d'identité, kanam geeg ginnaaw gi, envoyé leen seen photo ak seen numéro de téléphone pour nga mën leen a jëndal carte membre.
C'est toute une procédure.
Bien sûr.
Leer naññ.
Maanaam procédure la boo xamante ni nii nit mënul ñëw rek ne dama soxla 10 cartes, ñu jox la 10 cartes. Loolu c'est impossible, mënul nekk. Ki ngay jëndal carte da ngay présenter ay kayitam yu leer nañ yoo xamante ni si la ñu sukkandiku, carte d'identité kanam gi ak ginnaaw gi, numéro de téléphone am, fi mu fan la dëkk.
Filiation.
Lépp dañ koy jël parce que ay données personnelles la. Moo tax boo dee activer sa carte physique, dafa am foo xam ne dañu lay laaj, maanaam boo activer ba war a dem si biir application bi, dañ lay laaj est-ce que d'accord nga Si sa données personnelles yi nga xamante ni nii donc dugg na.
Dugg na.
Parce que dafa am loi boo xam ne moom mooy protéger loolu noonu. Kon c'est parce que kan moo am jot yéen dem maanaam plus de 100 personnes, ku nekk dem joxe sa carte d'identité ak sa numéro téléphone.
Ak 1000 francs yi.
Ak sa 1000 francs, ñu enregistré ko. Ah, 1000 francs sax du dara. Ñu enregistré ko, nga jënd ba pare, ngeen dajaloo loolu ngeen jëndoon, ngeen dem sànni ju ko sa mbalit ma. Kan moo am jot boobu noonu? Tey ji carte membre yi, xoolal si département yu bëri yoo xam ne yóbbu nañ ko fa, carte yi dafa manqué.
Dégg nañ loolu.
Non, dafa manqué, dañuy dem di jëlaat di indiwaat. Touba bi ñu leen yóbboo, li ñu leen yóbbuloon ne leen jaay leen ko pour gars yi jàpp ne war nañ ko mën a jaay si 48 heures, si benn fan presque la ñu ko jaay mu jeex. Dañoo dem jëliwaat Dakar indiwaat.
Rupture la nekkoon.
Mais parce que rupture bi moo am fépp. Nga gis ay koñ yoo xamante ni nii Rufisque Ouest, benn jour ñu jaay plus de 1500 cartes, alors que loolu dañoo jàpp ne 1500 yooyu waroon nañ ko mën a jaay si une semaine. Ñu jaay ko si benn fan. Kon carte yi donc nekkul loo xamante dafa late, maanaam Pastef nekkul carte yoo xam ne dafa lambu ba ñu koy sànni si ay mbalit.
Demande bee ëpp offre bi.
Maanaam tey jii bu fekkoon ñoom bu ñu muusoon sax ñu jël ay bracelet Pastef, maanaam tey jii nii xam nga bracelet moom amul problème, bu lu neexee nga jël 50 000 dem ñu jaay la 50, ñu jaay la ay lépp ay bracelet. Nga ñëw sànni ko si mbalit mi wala nga ñëw dagg ko na gis ngeen gars yi tekk nañ bracelet yi sànni. Maanaam bu ñu muusoon, waa APR ñi def lii, bu ñu muusoon yooyu la ñuy def. Mais ay booy yoo xam ne ay xaw ma ay fils de Macky, booy xaw ma fils de Macky, xaw ma fils de pute, booy boobu fen rek lay def. Ñoom ñooy def genre image yi nii. Gisoo, xoolal ñaari image yi, parce que lii dafa yomb.
Yomb na moom.
Dafa yomb.
Sax mën na ko
Da ngay utiliser IA pour def ko, maanaam du la dikkee dara. Xoolal nga xool fu la neex nga placé ko, moo xam si biirum ndox, moo xam si biir mbalit, moo xam nga jël place géej nga. Maanaam yaay xool fu la neex nga placé ko fa, donc def ko fa.
Kam ci ginnaaw lii yëpp? Ak à quelle fin?
Mais waa APR la, amuñu jom, dañoo ñàkk jom. Waa APR la.
APR kese daa nga.
Waa APR la, seen booy boobu fils de Macky la xaw ma, booy boobu la. Moom mooy def yi.
Mooy def loolu.
Bien sûr, Amadou Diakhaté xam na ko bu baax, ñoom ñooy def yooyu noonu. Parce que problème bi mooy, xam nga tey Pastef, maanaam ñoom bu ñu amoon jom. Bu ñu amoon jom. Yow Pastef actuellement nii nekk ci njaayum carte, ay milliers de personnes di daw di jënd carte membre. Nit ñi di buuxante. Nga gis ay maire yoo xamante ni nii, xoolal, wóor na leen yow ñii milité wuñ Pastef, mais dañuy dem di jënd carte membre. Nga gis ay pas troisième âge, boo demee Touba, boo demee feneen ak feneen, ñuy daw di jënd carte membre. Yow en tant que parti politique, yow moment boobu sa parti mi ngi tas, parce que li tax muy tas mooy sa maire yi nga faloon ñëpp daw nañu dem fekk ci président. Yow nga war a lijjanti loolu noonu, war a tal sa parti boobu noonu. Sa candidat bi nga xamante ni moo nekkoon seen njiitu parti ma dem na ba Nations Unies, maanaam après ay milliards yi nga xam ne xëpp na ko si di ab ay jet privé, di tukki, di dem ak a ñëw, mënul passé 9 %. Yow nga war a lijjanti loolu, war a tal loolu noonu, nga ne yow da ngay dem di diaboliser Pastef. Ah, attention nag, Pastef nag ñun, Pastef nag ñun duñu ay manipulateur, duñu ay diabolisateur, waaye nag terrain manipulation tamit, ah, ku fa ñëw dañ ne fa ñuy fekk de. Kenn duñu si gagné loolu moom. Loolu moom lambi manipulation moom duñ manipuler nag, waaye xam nañ niñ koy defee, parce que li tax mooy xam nañ lépp loo xam ne dafay xew ci réseau yi.
Donc vous êtes conscient.
Non, xam nañ mbooleem loo xam dafay xew ci internet. Image bu ñu gis wala vidéo bu ñu gis, man bu ma ko seetaanee tak mën na la génneel source ba, defal la kii na la lii IA la wala lii nangam ak nangam la. Moo tax gars yi, moo tax xoolal, même gars yi doon quitté Pastef di bind seen ay textes yépp, ñun xam nañ ne textes yi du texte yu ñu bind.
ChatGPT.
C'est fa lañ ko jaaree dem jënd ko, parce que problème mooy ñun wàllum réseau social, ñun dañ ci conscient, loolu kenn mënuñu seen nax.
Ndax ouais.
Ay image, ay vidéo, loolu kenn, parce que dañ ko xam, dañ ci yàgg. Dañ ci yàgg. Xam nañ man tey jii xam nañu nag ngay jëlee benn boo xam da nga bëgg mu siiw, benn vidéo wala Facebook kii nga siiwal ko taf-taf, ñun xam nañ ne ñu koy defee. Xam nañ fan ngay jaar pour partager information, xam nañ naka la ñuy def pour information donc nekk lu viral.
Numérique dafa dox sax.
Loolu ñun dañ ko xam, kenn mënuñu seen nax. Kon seen manipulation yi ñuy def nii, yooyu nañ ko bàyyi, parce que en réalité mooy terrain bi boo fa àggee di nga fa gis nit ñuy rang di jënd carte. Nit ñi nag mënuñ ñëw di rang di jënd carte membre Pastef, ci même moment ñu ne carte yi dafa late ba ñu ngi koy sànni. Loolu yéenul maanaa, xel sax nangu
Man de paa bu jaay sama buntu kër mu xëyee.
Donc nañu noppalu.
Muy woote Nee na carte yi indi leen may carte, amatuma ay carte chaque jour.
Yàlla. Xoolal ci même moment boobu, wallaahi asim, xoolal, wallaahi asim, démb rek moo si mujj.
Démb, barki démb rek laa am ku ma mujjee jëndal carte. Am na maire boo xamante nii sama koñ maa ko jëndal carte ak ay doomam.
Ndeysaan.
Te ñaar lañ. Keneen ki moom ak ay doomam, barki démb war na day dem jëndi carte. Benn paa woo na ma démb encore la même. Maanaam nit ñi actuellement ni day mel ni troisième âge sax, mag ñi ñoom ñoo ci gën a sonn ka xale yi. Actuellement ñu bëri ñi bëgg am carte membre, mënuñu koo am actuellement nii nii nii, malgré li ngay dégg ñu naan la jaay nañu donc 900 000 cartes wala jaay nañu nangam. Am na ay localités yoo xamante ni nii actuellement dañoo bëgg carte, mënuñu koo am parce que commencé guñ njaayum carte yi foofu noonu. La preuve, bëri na ñoo xam ne semaine bii la ñu war a commencé ay lancement pour jaay seen carte membre.
Bien sûr.
Kon ñun nekkuñu ñu late, ñun nekkuñu ñoo xamante ni nii donc dañu nekk di neexal nit ñi wala dañoo xamul fu ñu jëm.
Forcé wuñ kenn. Ku bëgg jënd, ku bëggul toog, mais en tout cas Pastef mu ngi jaay.
te nit ñi ñi ngi ñëw di jënd. Non, Pastef mi ngi jaay, nit ñaa ngi ñëw di jënd, te man dama wóor ne carte membre.